Tàggoo bi la ak kii di war a ñëw, parce que papa mi ngi ci ruq bi léegi. Temps yii papa mi ngi ci ruq bi, bu duggee ci ruq bi kenn dootu ko génne. Léegi nag nee na nañ na ko ñëpp baal bu juumee ah ci kàddu yi, bu rafetee ci moom, ci suñu borom la, waaye bu juumee ci moom la. Amul woon chance may loon booy jëlee.
Waaw.
Yow yaa toog rek gis ñu wóor ndombo saawaay.
Digg bi.
Gis ñu wër ndomb saawaay. Yow fa nga jógee, cumikaay bi wala ci kaw tribune? Man xaw ma foo jógee. Rek naaw
Cumikaay la jóge.
Man waaw, maa ngi si cumikaay bi.
Moo doon sotti bi.
Ñam na ay coup.
Waaw.
Am na bu la daal.
Balaa
Bi ngay waaj di rokos noonu, am na benn bu mu doon waaj rokos rek nga tëdd ci kawam. Boobu ñamoo ko.
Non, waa ji dóor ma.
Ama ku yim la dal.
Ok.
Fu mu toll?
Balaa ñu ñëw ci Ama, balaa ñu ñëw ci Ama.
Waaw, ñëwal.
Ñun li ko poussé.
Waaw, lan moo waral loolu?
Lamb ji Tollu foofu mu daw te hésité na. Balaa may doon maa ngi koy xool, hésité na. Après mu soog a ñëw dugg ci géew bi. Lan moo ko poussé émotionnellement ba mu def loolu?
Waaw, avant tout d'abord dañuy nuyu Sénégal yëpp, di jégaluwaat ñëpp tamit aussi, rawatina waa axlu làmb quoi. Même bien vrai que li ma def am na ñu ko sali, am na ñoo xamante ne tamit xëy na tamit neexu leen. Kon di si jégalu ñëpp, ah, di santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, di nuyu suma kilifa yëpp, di nuyu suma gaay yi tamit, ñoom Baro Jantal Mara, gaay yi ñoom Luuf ñëpp, ah, di bégge ñëpp. Waaw, loolu tolluwaay la woon. Moment boobu tolluwaay la woon. Su ma nee tolluwaay rek, ça veut tout dire. Parce que combat bi ñoo ko préparé ndoo ensemble. Comme ni mu ko waxee léegi-léegi moom papa rek. Suñu kër lañ ko préparé, sama néeg lañ ko préparé, ñooy yewandoo, ñooy tëddandoo. Di dem fépp, daj ci lu ne aussi. Waaw, coono yi. Te en plus tamit, comme li ñu wax rek, lépp loo gis dafa am cause. Bien vrai que man moment bi may daw di dugg ci géew bi, c'était pas intentionnel. Tey moo ko quoi, nekkul sama tey, nekkul lu ma programme, parce que ma ko programme au moins dinaa dénkaane sax sama bagage yi ma yoroon ak sama xaalis ak samay matériel. Donc c'était pas programmé. En plus de cela, ku boo déggee mën a la cause mooy lamb ji dafa am fu mu waroon jeexee. Jeexewul foofu à cause des arbitres, à cause du CNG, parce que influencé nañ leen. Comme li ma wax rek, image yaa ngi fi, c'est vérifiable. Bi kii demee fële ci ardo, ñu koy faj, loxo bi di saigné, ñu band loxo bi, te loolu ñëpp xam nañ ne amul. Comme lamb rek, R4 lañ la may nga taf ko, à part ça amul sax taf El Solo rafetal sax, comme joueur yoo xam bu la nee bu ñu foofu ñu taf El Solo seen poignet yi, rien que pour rafetal. Mais lamb sax may ñu la loolu. Donc amaana foofu lamb ji mënoon na fa jeexee, mais tamit dañ naan nii la mënoon demee. Mais ñu li ñu def moment bi ñu koy def, moment boobu noonu loolu lañ gisoon quoi, parce que tamit combat bi dañ see tëj ay coono yu métti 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 métti, génne ci xaalis bu weex taal, daj ci lu ne. Comme ni ma ko waxee léegi rek, moo tax bi ñu koy def contrôlé ñu ba pare aussi tamit xalaatuñu li ñu si mën a fekk, parce que li ñu si mën a fekk amaana bëri na.
Non, ba ngay dem kay mënoo xalaat.
Moo tax tamit sant nañ Yàlla bu baax. Comme ñu tax ñu gëm ne ñun nii la mënoon demee, mooy amaana li ñu ci waroon dal yëpp daluñu si. Li gën a sedd moo ñu ci dal, maanaam li gën a sedd.
Ay rokkos sax.
Loolu moo ñu ci dal.
Dóor yi.
Waaw, naa man dóor yeeg yooyu yëpp, Yooyu yëpp ay yëfu yéene la woon rek, mais dara gaañu ma si dara.
dóor fii.
Bien vrai que sama loxo am na ci fracture, mais sama deret toq si. Mënoon na gën a métti quoi. Billaahi wallaahi yëguma ko. Barki Serigne Touba, parce que après moment boobu man j'étais soulagé. Waaw, sama bopp tojoon na. Toj na quoi. Ama moo ko toj, parce que moment boobu moom rek moo dóor directement ci sama bopp.
Ah, loxo
boo xoolee, non, du loxo, njaq la.
Njaq.
Waaw, parce que moment boobu xëy na làmb ji, waaw, ndaa yi njaq yi mbëri di yor doon toj. Moom la si yoroon quoi. Moment boobu ak ni mu dóoree ak yéene bi, amaana moo tax sax bopp bi tojul ni mu waroon tojee. Waaw, ma santaat ci Yàlla bu baax, parce que tamit comme li ñuy wax rek, ñun am nañ kilifa te it bàyyi ñu suñu bopp daal. Ba pare tamit am nañ cër si Yàlla, parce que jàng nañ, xam nañ ni ñuy demee tamit si yenn bis yi. Ba tey jii nii amaana lu war a dal mun nañu dal, mais nu mu gën a seddee si la ñuy dalee quoi. Voilà, ñu ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Man maa ngi sama jàmm, je suis en bonne santé. Comme ñi ma sonal, ñi nga xamante ne ñu ngi doon xalaat ci man que ni dóor nañ ma ba ma nooy nepp ak noonu, nice.
Dañ la defeere woon, yóbbu la Rëbës.
Waaw, Rëbës dem naa fa, am naa fa.
Nu affaire bi demee biñ la jàppee yóbbu la police, ak nañ la wax ba defeeral ci?
Waaw, man déjà bi ñu ma jàppee noonu ci stade bi rek, jaxase ma noonu, dóor, après dugal ma ci oto bi.
Jaxase, dañ la jaxase kon.
Waaw, non, parce que instant boobu noonu ñëpp ma lañ sëkkatoo quoi. Mi gém yooyu ñëpp. Après si lañ ma yóbbu police quatrième. Bi ma demee foofu, après directement ma jubal si bureau commissaire bi. Après mu entendre ma, laaj ma la moo lay métti, moo xool sama baaraam mooy métti ak sama bopp bi fii tam maa ngi fi sentir métti quoi, parce que dafa toj. Après si la bindee benn mandat, woo paysement nañ yóbbu ma police quatrième, hôpital Abass Ndao. Après foofu lañ rajowee sama loxo bi, après ñu plâtré ko. Xam nga, fajal ma sama bopp bi, affaire yi. Après par la suite ñu dellusiwaat foofu tamit. Ñu xëy dimanche, lundi, après ñu tappel ma, ñu defeere ma quoi. Léegi li ma gën a jaaxal mooy affaire yi, man trouble à l'ordre public lañ ma jàpp, parce que man bi ñu may tappelee ba may signé, man j'ai lu le procès verbal, lire naa PV parce que jàng naa. Du ma ñëw di signé loo xam ne xaw ma ko. Non, man du ma ASP de. Soo déggee ñu ne la man homme de loi la, parce que déjà xam naa loi, mais aussi j'ai fait la formation militaire.
Ah, ok.
Comme cette camp militaire bi nekk Thiès bu mag bi gën a mag Sénégal, foofu laa ko defee.
Waaw, Léegi bi ma xoolee PV, ma gis ñu may toppee trouble à l'ordre public.
sant. Léegi bi nga xoolee PV bi.
Effectivement, ma lire li ñu bind foofu yëpp, ma xam ne man li ñu bind fii nii comme maa ko def quoi, maa introduire si biir géew bi moment boo xamante ne war ma foon introduire. Après ma signé ko. Mais après, par la suite, bi ma defeeree, ma dem lundi, ma war a gis procureur, gisuma ko. Mardi ma am retour de parquet, ñu yóbbu ma tribunal parce que mardi bi férié la woon. Mercredi ma ñëwaat tribunal, war a gis procureur tamit, gisuwaatuma ko. Ba jeudi bi laa gis procureur bi, mu xamal ma que ni man violence et voie de fait lañ may toppee quoi. Après loolu nekkoon lu ma jaaxal, parce que loolu mooy comme si que damaa ñëw pour créer ay violence wala amoon intention gaañ ay nit wala benn nit, affaire yooyu noonu. Alors que man moment bi ma dem si géew bi, Yàlla dogoon sax dóoréewu ma sax ba yor arme ak affaire yooyu noonu. Après loolu moo waraloon ma doon am retour de parquet yi. Après ñu defeere ma ci jeudi bi, si la rentrée 100 mètres chambre 11. Après ma dem foofu tamit, ma jàpp ne lii lu waroon am la, sama destin la bokk quoi. Di santaat Yàlla bu baax, am naa fi une semaine. Waaw, parce que le 6 lañ ma jàpp ba le 17 si laay soog a taxaw tribunal.
Ñu bàyyi la.
Après ñu àtte ma, ñu bàyyi ma quoi.
Biñ lay bàyyi, lan lañ la wax?
Waaw, que je suis en sursis, sursis de 6 mois. Parce que comme li ma def nii ak ni ñu bindee PV bi quoi, moo waral sax lii nii quoi. Mais man, kon li may wax rek, lii man mujj njëkk, man maa ko fi njëkk a def. Ñu def na lu gën a garaaw li ma def nii. Parce que nit ñëw na fi dóor fi mbër bi nga xam ne mooy principal bëre bi, gaañ ko. Kon man amaan tey jii su Yàlla suturaal na ma sax ba dóoruma sa kopp wala gaañu ma ko, mais su ma ko gaañoon.
Sa kaw mbër yow.
Waaw, parce que boobu moment boobu loolu laa gisoon, séparé leen quoi. Parce que combat bi comme yàq nañ ko rek nii rek, man moment boobu loolu laa gisoon. Après man lu ma ci góob rek gar ko quoi, sant Yàlla. Mais heureusement loolu laa quoi, comme man dóoruma sa ko sax, amaana su ma ko dóoroon wala ma exercer benn violence, amaana kon instant yi ba léegi du ma sax tal di toog fii nii, maa ngi si biir ba léegi kon. Mais sant naa si Yàlla bu baax a baax a baax, di remercier waat samay mbokk, samay gaañ yi sonn guddee bëccëg. Parce que gars yi taxaw nañ ma quoi, man xalaatu moon sax affaire yi dina egg fii nii franchement. Waaw, di santaat Yàlla bu baax daal.
Si c'était à refaire.
Non, mooy comme.
Ban leçon nga ci tiré ci fait yooyu am?
Waaw, bëri na, parce que tax na tey jii ma gën a xam àddina, tax na tamit ma dem foo xamante ne amaana il faut nga dem foofu rek pour mën a xam bu baax après boo génnaatee fan nga war a teg sa tànk, si lan nga war a dugg, lan nga war a wax, affaire yooyu noonu. Parce que man loolu laa ko jàppee affaire yi après quoi. Parce que dama jàpp ne xëy na li ma def nii jaruloo ñu ma yóbbu ba foofu. Mais su ma yóbbu ba foofu rek, kon suñu borom la neex, moom moo ko soob pour ma dem ba foofu, rien que pour ma mën si jëlee ay jàngat. Tiré naa si ay leçons yu bëri, parce que tey jii dina tax ma gën a xam fi may teg sama tànk. Si c'était à refaire, du ma ko defaat, parce que xam naa ne amaana tey jii duñu fi eggaat, duñu eggaat foofu noonu.
Ci la am.
Man loolu gëm naa ko, waaw, parce que maanaam amaana gars yi man sax maa réagir noonu sax ñëw dugg nii quoi, mais amaana billaay walaay su ma dugguloon sax du demee ni Papa du jël défaite si làmb, parce que làmb ji daj nañ si ay coono daal, daj nañ si ay coono yu métti métti yoo xam ne ñun gëmoon nañu tey jii dañu am défaite. Mais moment bi ma koy def man c'était incontrôlable, parce que boobu xalaatuma dara. Loolu rek laa gisoon quoi, séparer leen après, parce que boo déggee moo wax la, parce que maa ngi dégg sax ñu ne jox nañ Jacob victoire, parce que am na loo xam ne xel moo koy mottali quoi. Man moment bi ma jàppee noonu, ma dugg ci géew bi, intercepté, ñu dugal ma, dégg naa arbitre dañoo bëggoon siffler combat bi. Après si la gars yi commencé sànni xeer, ñu dóor fa pompe à gaz, looloo yàq lamb bi. Kon su fekkente ne arbitre bi moom amoon na intention de siffler combat bi rek, kon verdict amul, warul joxe verdict. Kon combat bi sans verdict la. Ñun combat bi jàppee ñu ko défaite de, nekkul défaite. Jacob bu mu jàpp ne daan na Papa, daanu ko, parce que moom li mu waxoon bu ko defoon amaana kon ñu egg fii, daanuñu ko. Ñun combat bi ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di si santaan ñi si jàpp bu baax si tous les plans nag quoi, si côté physique, xam nga, comme grand Fouta, waaw, grand Andaw, ñoo ñëpp ñu ngi leen si sant parce que taxaw nañ ci quoi, ñu si bëree bëri bëri ñu si taxaw ñëpp sur tous les plans, jàpp nañ ci quoi, waaw.
Jaajëf Boy Dieye la woon. Waxtaan bi yàgg na lool lool lool, mais mbër mi moo ko laaj ak jamono ji mu waxee. Te it mi ngi jëm, mi ngi combat bi kañ ñoom ñi ci am ay jafe-jafe bari na trop. Ñun bu ñu waxee rek mu jeex. Cheikh Aziz nee na mi ngi gërëm Cheikh Aziz. Cheikh Aziz, ah, Cheikh Aziz nee na, waaw.
Cheikh Aziz, waaw.
Nee na mi ngi koy gërëm bu baax a baax Cheikh Aziz. Ñu ngi leen di jaajëfal ak waa kër gi yëpp.